مولانا المعظم مباركا محترما فدما يا ندما على ذلك فقدما فدما بذناد يقودنا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci bi nu mayee nu delsiwaat ci jataay bii, di ñaan Yàlla mu defal nu ci tawféex, defal nu ci mboolem liñ ciy wax muy lu mu gërëm te nangul nu ko te boole nu ci jariñ nun ñëpp ci daraje sëriñ bi. Neen ko xamee nag, noo ngi dugg ci weeru gàmmu. Gàmmu weer wu màgg la, weer wu rëy rëy la, weer la woo xam ni sëriñ bi da ko fonkoon, Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool. Wax nañ ne bu masaa ñëw, ku ko njëkk a wax ne weer wi feeñ na, dana la neexal. Wax nañ ne itam biir weer wi mbégte la ci daa àndal, te aajo juñ ko gaaral rek dana ko faj. Lépp luy mbiri àdduna nag daw ci nangoo àddu, day wax ne nañ xaar ba sunu gan gi weesu. Muy weer woo xam ni ci mbindam it wax na ci ba tàyyi ne moo gën ci weer yépp, weer yépp weeru gàmm moo leen gën. Wax na ne faaqa rabiul awwali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura, maanaam weeru gàmm moo gën weer yépp. Li tax mu gën leen mooy feeñ gi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ bi mawlidi alladi bada mashhura. Wax na sax ne moom day weer woo xam ni weer yépp buñ dajee mooy seenub taar, maanaam moo leen di jox sax ab taar. Shahru rasulillahi bahjatu shuhur, ak yeneen wax yu bare bari. Kon weeru gàmm day weer wu màgg. Sëñ Tuubaa moom ba fi Maam Mor Anta Sali jógee ca Assasine 1301, diirub Maam Mor Anta Sali di fa nekk moom mës a yëngal dara moom. Waaye bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ca déwén sa rek la tàmbalee gàmm. Moo ñu wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi, asasi la ko tàmbalee. Maam Mor Anta Sali xëy na sasin la sëñ Maam, la sëñ Mouhamad Dem Diop Dagana wax, waaye jiitu na ko tuuti ndax sëñ Basiir wax na ne 1299 ci Muharram wa ci la fi jóge moom Maam Mor Anta Sali. Waaye lu mën a xew ci déwén sa rek, at ma ca topp rek ci la tàmbali gàmmu. At moom it la tàmbali, at mu ne day def ak xasida ci gàmmu gi, gën jaa néew genn xasida, léeg-léeg xasida yu bari la ci def. Da ko daa gàttandu, di ko teral, di ko gunge itam, niñ ko defee fii ci Daarul Muxti. Daarul Muxti xam nga ñoom bis bi ko jiitu dañ koy màggal, bis bi ñu màggal ko moom bisu gàmmu gi, buñ màgg gàmmu ba suba gi itam bis boobu ñu màggal ko muy gunge bi. Sëñ bi itam noonu la ko daa defee, moom weer wépp mën la daa màggal sax. Moom wax na ne daani ila ixyaai da shahri, ixyaai da shahri, daani ila ixyaai da shahri, daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara darfan, du noonu la. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu, daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara darfan xawa kulla shudadi. Maanaam weer wépp la daa dundal, moom la daa màggal, da ko daa gàttandoo ay xasida, di ko gunge itam, buy dem it mu di ko gunge ay xasida, loolu lépp noonu la ko daa defee. Kon weer wu màgg la woo xam ni sëriñ bi daw ci yëg daray wéradi fi ne. Danaa wax sax ne weer wi bu ñëwee mboolem wéradi yi ak tàyyel gi day dañ ci moom. Yaa xayra shahrin jaabi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali.
Maanaam mbégte mu rëy daa def ci xolam moom weer wi. Loolu bari na lool ci waxam, fi mu wax ne saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Maanaam sam nee na mbégteem xolam weer wi rek moo ko mën a feeñal. Adharaha rabiu, te weer wi mooy rabiul umri. Rabiu mooy li ñuy wax jamono yi naataange ji nga xam ne ci la lépp di dox, loolu lañu tudde rabiu. Bu dee fii ci Sénégal, xam nga bu demee ba nawet bi wàcc, baykat yi jaay seen mbay, xéewal am, loolu la ñu tudde rabiu. Loolu nag réew mu ne xëy na mën nañ ko wute, saison yi day wute, waaye Sëñ Tuubaa moom daa wax ne rabiul umri moom, rabiu moom benn la, mooy gàmmu gi rek, weeru gàmm mi ngoog. Kon jëmmi gàmmu lu rëy la, lu am solo la, loo xam ne itam lu mat a fonk la itam. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wa ardaahu moom da ko daa dundal ni ma ko waxee, daa ko fonk lu itam, daa ci def ay bernde ak i xéewal, waaye am na nu mu ko daa màggale itam. Ni mu ko daa màggale nag mooy jàng alquranul karim ak julli ci yonente bi ak def xeeti azkar yi. Bu ko defee nag ci mbooloo mi nag dañ daa jàng mawaahibu ak jësbu ak muqaddamaat ak barsanji, yooyu lañu jàng, mooy niñ ko defee fii ci gàmmu gi rek. Nga xam ne buñ jàngee bunt ci muqaddamaat, jàng fukki way ak ñaar ci mawaahibu, def ko ci jësbu, jàng nag ab bunt ci barsanji bi nga xam ne moom la ñuy jànfaral barsanji, maanaam mawlid bi mu def, mawlidul barsanji. Moom sax wax na ne sëñ bi moom saraa na ko, sarxu na ko, man gisuma sarx bi, waaye am na wax nañ ko mi ngoog. Loolu nag noonu lañ ko daa defee guddi gi yëpp. Bu ko defee kenn ku ne nekk ci dara, dawul ndongo nag kenn ku toog rek defoo dara, kenn ku ne nekk ci salaatu al nabi wala loo mën rek ci dundal guddi gi. Kon weer a ngi woo xam ni la yonente bi waxoon ne inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaatin fa taarradu laha. Dafa am jamono yoo xam ne suñ borom da ciy gën a nongu, gën cee def ci barke boo xam ne loo ci def rek Yàlla day gaaw a nangu li ngay def. Jamono yooyu nag lu mat a xàmme la. Dafa am bis yi wuute nañ, lépp wuute, lépp lu toll lenn lu tolloo amut, maanaam bis yi daa wuute. Gis nga ay bis gi ajjuma bokku ci ak benn, yonente bi nee na mooy gën ci, moo gën ci bis yëpp, waaw. Waaye ku ne xam na ne fukki fan, maanaam koor, weeru koor, gis nga bokkut ak weer yi dara, noonu la wuute weer yi. Bërëb yi itam gis nga noonu lañu wuute, Makka ak Madina ak Touba masalan, yooyu ni ñu wuuteeg yeneen bërëb yi, nga xam ne loo fa def ci lu baax na ko Yàlla yi nangoo ak nam koy fule day wuuteeg nga defoon ko ci beneen bërëb. Mi nga jëmm yi itam noonu la wuute, maanaam lépp daa wuute. Wuute yooyu nag loolu day am ci jamono yi, day am jamono yoo xam ne suñu borom day gis nga njël, maanaam bu dee bis bi njël, wax ne yonente bi nee na suñu borom day jege nit ñi, yanzilu rabbukum, suñu borom day wàcc ci li muy tudde nusul rek lay def ba jege nit ñi, di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala kaza ala kaza. Mi nga di wax nag ku bëgg a jégal, jégalu, kuy jégalu ma jégal ko, ku ami bàkkaar te bàkkaar ya sonal ko ma jégal ko, ku bëgg wërsëg ma jox ko ko, ku am ala mubtalan fa uafiyahu, ku am jàngoro te bëgg tàggoog moom na ma ñaan léegi ma daal di ko ci tàggaleeg moom. Maanaam nga xam ne waxtu kon wuute na ak yeneen waxtu yi. Kon mbir mu ne dafa am ay nafaxaat, ala inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaatin fa taarradu laha. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, laalla ahadakum an yusibahu minha nafxatun la yashqa baadaha abadan. Ndax nafaxaati suñ borom yooyu boo ci dajeeg benn benn rek dootoo texee di mukk. Leer yooyu suñ borom yi sànni ci jamono yi nga xam ne jamono yi ñu barkeel la, su la ci Yàlla dajaleeg genn leer rek fi ne sa affaire, sa lépp baax, sa xol jag te doo amati jafe-jafe, te itam doo maanaam da nga daal di texe. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag léppam xewal la. Lam doon wax ne sama dund xewal la ci yéen, waaye sama génn àdduna itam xewal la ci yéen. Xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum. Xayaati xayrun lakum mooy tuxdisuuna wa yuxdasu lakum, wa wafaati xayrun lakum tu'radu alayya amalukum Fa ma raaytu min xayrin xamadtu llaha alayhi wa ma raaytu min charrin istaghfartu llaha lakum. Moom yonente bi léppam xewal la. Xadis bi borom Majmau Zawaid wax na ne, muy Alhaythami wax na ne ba Imaamul Bazaar moo ko nettali te xadis bi wér la, rijaaluhu rijaalu as-saxiix. Yonente bi wax ne sama nekk ci kaw suuf xéewal la ci yéen, ndax dama fi ne di jëflanteeg yéen, waaye sama ñàkk nekk ci kaw suuf nag mooy sama génn àdduna, loolu xéewal la ci yéen, ndax li ngeen di jëf lépp dañ ma koy wan. Tu'radu alayya a'malukum. Xam nga jëmm jooju moo lay xamal ne kon wut naag ñëpp, maanaam ginnaaw lu waay jëf fii rek des na ko ko wan, rawatina jullit ñi sax. Loolu waxal ci xadis bi moom, li ngeen di jëf Yàlla da koy wan. Nee na lu ma ci gis lu baax ma sant Yàlla, bu ma gisee safaan it ma jéggalul leen suñu Borom tabaraka. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam lépp xéewal la, waaye génn àdduna itam xéewal la. Bis bi mu feeñ nag ci la xéewal yépp tàmbalee, muy bisu mawlid nabi, di 12 ci weeru gàmmu. Donte am na wuute ci borom xam-xam yi, waaye 12 yi moom am na ijmaa daanaka, ndax borom xam-xam yépp daan na tabani nañ ko. Mi ngoog sëriñ bu mag bi nag moom ku ne xam na ne yonente bi moo doon léppam, yonente bi moo doon léppam, maanaam mooy yëngoom ak léppam da ko àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolee mu wax ci njëlbeenu muqaddamatul xidma as-sughra, wax ne billahi alladi la ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam léppam da ko àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na gàmm moom kenn waru ci jiitu ab murit, kenn waru ci jiitu ab murit. Gàmm nag du dara lu may daje fàttaliku Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak sant Yàlla ci xéewalug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bég ci feeñ gi mu feeñ. Loolu rek mooy gàmm. Te loolu maanaam sunna xasana la, sunna xasana la, sunna su rafet la, ndax Rasulullah ci boobu moo njëkk a tàmbalee màggal bisu feeñam gi. Ku ne xam na ne imaamu Muslim nettali na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar, xadis Seydina Omar bi wax ne yonente bi dañ koo laaj bisu altine bi mu daa woor, mu ne leen daaka yawmun wulidtu fiihi, bis boobu ci laa feeñ. Maanaam lu tax ngay woor bisu altine bu ne nga woor ko, mu ne daaka yawmun wulidtu fiihi, loolu la njëkk a wax. Teg na ca yawmun unzila alayya fiihi aw kama qaal, waaye bis boobu da wax ne ci laa feeñ. Loolu rek mooy gàmm. Maanaam loolu cëslaay lu loolu boo dee wax wut cëslaay, loolu rek mooy cëslaayu gàmm bi ne yonente bi daana woor bis bi, ñu ne ko tax nga koy woor, mu ne ci laa feeñ. Xam nga loolu moom mooy da doon gàmm kon. Waaye xëy na ak mbaaxam ak woyofam ak lewetam ak maanaam tawaadu xam mayu ko mu ne kaay leen di gàmm. Waaye ginnaaw mi ngi koy def rek, loolu fi ne xujja la yonent, maanaam bépp jullit boo xam ni maanaam bëgg nga lu baax te yonente bi itam bëgg rasul la itam sax na ci sa xol, fi ne da nga ko roy ci jëf jooju, ndax ginnaaw daana ko màggal ci di ko woor. Biñ ko laajee mu ne moom moo tax boo gisee borom xam-xam yépp solo ci borom xam-xam yi, yaakaar naa def na daaw waxtaan nañ ci ak at yi yëpp, du jar ñu ci guddal, waaye junni at yi weesu yonente bi, maanaam ca jamono yonente bi, ginnaaw yonente bi boog ba ni ñu amee junni at, amul borom xam-xam bu mag bu ko fi weddi lu may ñaari nit. Ñaari nit ñooñu kenn xamul leen daal, duñu am solo, waaye ji ay junni junni ni junni borom xam-xam jaar nañ fi, ñëpp saxal ko, xufaas yeeg muhaddisuun yeeg fuqahaa yeeg yëpp. Def naa ci gëstu boo xam ne yaakaar naa am na fu ma ko dajale, wax nañ ko ba tàyyi fii. Ah, loolu moom ba ci borom xam-xam yi xadis yi daanaka ma ne ñu ci bari bind nañ ay téere ci mawlid, maanaam téere ñu bind ci mawlid rek kenn xam nu mu toll, comme ja Barzanji boobu ni mu ko defee noonu la ko ñeneen ñu bare bari defee. Waaw, Ibnul Jawzi gis nañ lim ci wax, ak Ibnu Kasir ak Ibnu Daxiyata al Andalusi ak Ibnu Xajar al Asqalaani nga xam ne amirul muminina fil xadis, ak Jalaaluddin Suyuti.
Ibnu Hajar Asqalaani moom ci am na cëslaay leneen loo xam ne ci la ko génnee, ci la wax ne moom ci fa la koy teg. Maanaam xam nga diine du lépp loo xam ne yonente bi defu ko woon rek loolu bokkul ci diine wala bidaa la, déedéet. Loolu moom ko koy wax mooy ki xamul dara ci diine moom. Maanaam yonente bi ay cosaan lañu indil yoo xam ni leen ñu ngi ci alxuraan, leen ci mu ngi ci sunna. Ginnaaw bi nag lépp lu ñu sos bu mënee dellu ci cosaan yooyu rek ci diine la bokk. Yàlla li muy bañ mooy maa laysa minhu, loolu la yonente bi wax, man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu, waaye maa huwa minhu ko kenn wax ko. Te wax na ne man sanna fil islaami sunnatan xasana, xam nga sunna xasana am na, mi ngoog. Moo tax Jalaaluddin Ibnu Hajar al Asqalaani moom dafa wax ne moom fi mu cëslaay li mu koy teg mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu ñëwee Madinal Munawwara dafa fekk yahud yi di woor bisub Ashura, mu laaj leen lu tax ngeen koy woor, ñu ne ko hada yawmun aghraqa allahu fihi firawna wa najja Muusa fa nahnu nasuumuhu shukran lillahi taala. Ne mu maanaam ñu ne ko bis bi ci la yàlla labale woon firawna, xettali woon Muusa, musal ko ca noonam boobee, moo tax nag ñu koy woor di sant yàlla ci loolu. Yonente bi ne leen nahnu ahaqu bi Muusa minhum fa saamahu wa amara annaasa bi siyaamihi aw kama qaal. Xadis boobu xadis bu wér la boo xam ne amul benn sikk, mi ngoog, mi ngi ci sixaa yi. Léegi nag Ibnu Hajar al Asqalaani wax ne loolu cosaan la, ginnaaw lii ak xéewal daa amoon ci bis bi, gaañee di ci sant yàlla, ñu yonente bi sax ñoo fekk si leen ba digle ko nag ne nañ ciy sant yàlla ci xéewal googu, ndax ñoo leen gën a yey ci Muusa. Kon xéewal bu amee ci bis sañes na di ca sant yàlla, maanaam saa yu dikkee bis boobee. Loolu itam ab maanaam istimbaat la bu am solo boo xam ne Ibnu Hajar Asqalaani moo ko def, wax ne ci lay delloo maanaam jëfi mawlidi, mawlidu nabi. Waaw, loolu nag buntu boobu fii ne ci la ñuy delloo mboolem màggal Tuubaa yëpp, ci lay duggee, nekk loo xam ne lu dugg ci lislaam lay doon, lu sariya nangu lay doon, lu bokk sunna xasana lay doon, ndax xéewal daa amoon ñu ciy sant yàlla. Fi ne tey niti Muusa yooyee muy yahudi, bis bi yàlla labale woon Firawna, musale woon ci Sayyidina Muusa alayhi salaam, bis ba mën naa bañ a tombeek bu delsiwaatee ci at mi, te waaye teewul saa yu ñëwee rek Ashura fukki fan ci weeru Muharram rek faaw ñu sant ci yàlla ñoom. Waaw, mi ngoog. Moo tax bisu mawlid bi itam fi ne même bu tombiwaatul altine ba nga xam ne moom la yonent bi feeñoon itam, du tee nun bis bi la ñuy jàpp. Lii daal tegtal la boo xam ne yu bare bari mën na ci génn. Teewul nag Jalaaluddin Suyuti masalan bi nga xamee ne indi na wax yi Ibnu Hajar jooji ak lam ca wax lépp, muy lu gudd loo xam ne xëy na du jar ñuy indi lépp. Dafa wax ne moom am na feneen fu mu koy teg moom, mooy yonente bi bi mu demee ba yàlla yónni ko, dafa ngéntewaat boppam rey am xar, dafa ngéntewaat boppam rey am xar. Loolu maanaam dundal bisub ganeem la, xam nga loolu dara gënu ko nekk ci slaay ci ak yu baree bari. Man yaakaar na dajale woon na ci loo xaw a jege fukk ak nangam yoo xam ni moom képp koo xam ni ak maandu wala nga maanaam bëgg lu wér rek ngay wër, loolu dana doy ci yow. Mi ngoog. Moo tax kon jëmmi mawlid moom jullit ñépp a commencé ijma la am moom ci borom xam-xam jullit ñi. Waaw, am na alxaafis Samsuddin ibn al-Jazari, Samsuddin ibn al-Jazari def na téere boo xam ne téere mawlid la, tudde ko Urfu Taarif bil Mawlid Sharif. Moom it wax na ci slay lu am solo, dafa wax ne Abu Lahab bi mu faatoo, xam nga bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, Suwayba dafa nekkoon jaam bu jigéen ni Abu Lahab, moo ko yëgal Abu Lahab nag ne ko sa mbokk ma am na gone, muy Seydina Muhammad, moom Amina am na gone. Abu Lahab nag bëgg ca ba goreel Suwayba moom yi. Bëgg googu mu bëggoon nag ci feeñ gi yonente bi feeñ, daa tax bi mu faatoo nag ba am ay fan, maanaam Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ko gis. Bi mu ko gisee ci gént, mu ne ko man dey bisu altine bu ne danañ ma woyofalal tuuti mbugal mi. Ay riwaayaat yu bare bare la, Buxaari am na fu mu ko nettali ak ñeneen ak ñeneen.
Maanaam bisu altine bu ne danañ ma woyofalal maanaam mbugal mi. Am boo xam dana ko danañ ma jox ndox ci sama loxo bi, yaakaar naa ma barkeelu ci yu demee noonu daal. Nga xam ne moom bég gi mu béggoon ci feeñu Rasulullah tax na saa yu guddi altine googu ñëwee, te moom Abu Lahab gis nga ko, Yàlla ci moom moo wàccew saar ci moom, tabbat yadaa abi lahabin. Waaw, nga xam ne Yàllaa ko ŋàññoom, kooku moom xam nga mbirum mënta baax, waaye teewul altine bu ne dañ ko woyofalal mbugal mi. Léegi nag moom mu wax ne ida kaana hada kafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yowmi lisnaini daiman yuxafafu anhu li sururi bi ahmada fama dannu bil abdi alladi kaana umrahu bi ahmada masruran wa maata muwahida. Moom kee moom benn yoon la bégg ci Rasulullah rek, gis nga altine bu ne ñu woyofalal ko. Nun na nga xam ne at mu ne nag ñu bégg ci Rasulullah ci gàmm moom, nun xam nga kon moom nun moom waxuma la sawara moom des ko waxul, waaye àjjana moom yee gën a kawe ca leen jëm bu soobee Yàlla, amul sikk. Moo tax kon rasul, maanaam feeñu Rasulullah ak gàmm lu wér la, lu leer la, lu dëgër la, loo xam ne borom xam yëpp ànd nañ ci. Seen kuréel su ndaw soo xam ne dañuy jaxase toujours ci diine ñoo koy weddi, te Yàlla na toll leen nag ñu bari coow rek xëy na, waaye yonente bi moom bisam suñ borom wax ne wa dhakkirhum bi ayyaamillah, te ayyaamullahi bi ci gën a kawe moom mooy feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog moo tax kon jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bisam boobu noonu la demee, di bis bu am solo bu mat a fonk, boo xam ni sëriñ bi moom leeral nanu ko, wax nanu mbooleem la ca xew, ndax du bis bu ordinaire fi ne, du bis bu woyof fi ne. Maanaam li wax ne sataa, fu mu tàmbalee sax, sataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril xurumi. Maanaam bi yonente bi feeñee leer gu rëy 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 goo xam ne daa leeral adduna sépp ba ca qusuuru qaysara, maanaam leeral li tàmbalee Makka ba Saam, maanaam nga xam ne guddig feeñu yonente bi moom adduna sépp a leer moom. Xam nga loolu maanaam ñu gis biddiw yi di feq di dem ak a dikk, xam nga loolu xewal la. Maanaam moo lay wane ne guddi gi bokkut ak guddi yee ko jiitu. Xam nga sëñ Seelu Mbàkke bu baax ma daan wax ne bisu gàmm ku ko yemale ak bis ba ko jiitu ba bis yi ci topp rek, am na nu mu ko lay waxee, mi nga maanaam waru ko yemale, waru warut yem ci yow mukk, ndax dañoo yemul benn aslan moom. Ndax yonte bi mu feeñee gis nga ci la maanaam adduna sépp leer. Sataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura. Mi ngoog iwaanu kisran sadaa, nga xam ne bërëb yi nga xam ne dañ fa doon jaamoo Yàlla, dañ fa doon jaamu lu dul Yàlla, bërëb yooyu yëpp fi ne xërëm ya fa nekkoon yëpp dañoo tiit ba damm ba daanu. Nguur yu mag yi ci woon ci àdduna sépp itam kenn ku ne yëngu bañ xam ne tey guddi gi am na lu xew. Iwaanu kisran sadaa fiiha wa qablu rufia samkun lahu wartafa naxwa samal mukarrami xatta sarirun kasara li ajli hawlin i'tara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallim. Mi ngoog ak ndox yi ñu doon jaamu, sawara wi nga xam ne moom lañ doon jaamu ci yooyu yëpp gis nga yëngu fay sawara fay fa sa ndox ma ngiis, ndox yi nga xam ne dañ leen doon màggal. Maanaam guddi googu kon guddi gu rëy rëy la goo xam ni maanaam goo xam ni xew-xew bu rëy da ci am. Ñaareel bi itam mu làmboo ci biiram ay secret yoo xam ni Haysam yi dajale na ko ci ab téere, moom la sëñ bi wayaat ci Jazbul Qulub, mooy li mu wax ne laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tuhridi taasumi. Maanaam guddi la goo xam ni ci lañ fare mboolem sikk yi, wala ba guddi guy far mboolem sikk yi la, day far itam mboolem coono yépp. Loolu mën nañ ko déggee ci ne lislaam ci la wàcc, te lislaam moom moo indi mboolem luy dindi sikk yépp.
Ak luy leeral xolub nit ki ak jëmmi nit ki ba teg ko ci yoon wa Yàlla bëgg ba mu am mën a am ngërëmam, nga xam ne bépp benn coono du ko jege. Loolu mën nañ ko firee noonu. Waaye maanaam jëmmi maanaam si am na ci yoo xam ne sëñ bi da ko wax nga xam ne moom ci ki ko màggal moo ko am. Ci misaal li mu wax ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada. Wax ne nee na képp koo xam ne màggal nga ko deesu la xisaab ëllëg. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gadan faxtariman wa azimi. Maanaam ku ko màgg guddi koo xam ne ku ko màggal dundal ko kenn du la xisaab ëllëg, mooy sa mbir kenn du ko lijjanti ëllëg. Boo faatoo rek fi ne dañu daal di yow jàllale moom nga daal dem àjjana. Nga xam ne yomal xiyam bu ñuy lijjanti kenn du lijjanti sa mbir. Waaw, fala yuxaasabu gadan. Ak li mu wax ne fakka shahidin shahida badran, maanaam ku koy màggal fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fakka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Da ngay mel ne ku dee ci jihaad teewe woon it xare Badar. Sëñ bi lool lool loolu rëy na de, rëy na lool. Yooyu du woyof daal. Maanaam loolu moom daa weesu nga xam ne tey kenn boo ci bëggoon a bokkit bu la ko pas sa pas-pas mayoon itam fi ne mënoo caa bokkati ndax jamono jaa weesu. Waaye daraja yi dee ci maanaam jihaad ci jamono Badar loolu nga mën koo am ci dundal guddi yi nga xam ne ci la ci guddi gi nga xam ne ci la Rasulullah sallam feeñ. Loolu gis naa ne lu rëy rëy la. Am na feneen fu wax ne fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar, da ngaa mel ne ku fekke woon Xunayn, xareb Xunayn. Te xareb Xunayn gis nga mooy ginnaaw bi ñu ubbee Makka nga xam ne boobu dañoo bari, waaye ña ci ëpp mooy ñi waa Makka yi nga xam ne tey na seen ngëm dëgërut ba mbir ma mettee rek ñu bari dañoo daw bàyyi fa yonente bi ak ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a gëm. Waaye maanaam ña desoon nag yonente bi ak yonente bi ñooñee da ngay mel ne ku ca bokkoon. Yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahimi. Waaw, mi ngoog. Ak li mu wax ne fa innahu qad dafira bi ma yudimul bushara wala yulaqi darara. Mi ngoog. Ak li mu wax ne fa man taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajiran fa xabaa xayraati ahlil himami. Maanaam mboolem yiw yi nga xam ne ñoom la moom la borom yitte yu kawe yi amoon ca seen jëf yu baax ya mën nga koo dàmbe ci tey bu fekkee da ngaa defari xéewal jox ko ñi nga xam ne ñooy jàng mawlid. Xaraa foofu nag mën a jublu ñuy jàng mawlid bi, ndax sëñ bi nam ko daa defee mooy dañuy toog am koo xam ne mooy jàng mawlid. Mawlid mooy nettali histoire feeñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam yooyu nag ay mawlid yu baree bari la. Sëñ bi mu ci tànnoon mooy mawlidul barzan ji nga xam ne moom lañ daa jàng, mooy bi ñuy jàng fii rek, waaye fii dañ koy jàng ci arab, ñu bari mën nañoo wax bañ a xam li ñuy wax. Waaye jamono sëñ bi nag moom boo gisee mag ñi ma àndaloon daanaka ñëpp ñu ci bari ñëpp dañoo déggoon li ñuy wax. Jamono ji nag ñu bari mën nañoo bañ a xam li ñuy wax ni, waaye mawlid bi day nettali feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xar baax yi ci am ak lenn ci jikkoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak yi ni demee. Mi ngoog. Ak it li mu wax ne jëmmi mawlid boobu buñ ko jàngee ba noppi tifli ko ci ndox, ndox moomee nee na ku ca naan dalay fegal pexem seytaane, du yem ci loolu, day leeral sa xol, waaw, te day dundal itam sa xol, te itam dalay aar, jox la itam ak kaaraange ak wér-gu-yaram, maanaam sa saafara la itam ci jàngoro yi yëpp. Maanaam kon maanaam guddi gi guddi gu rëy rëy ngi nii laa lay wax. Am na man gis naa foo xam ne sëñ bi wax na ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu, wax na ne am na secret boo xam ni dees koy nëbb, waaw, ndax maanaam du jaadu ñu di ko feeñal ci biir nit ñi di ko wax. Kon mawlidul Muxtaar noonu la demee. Rasulullah nag day ko Yàlla tànn, di ko Yàlla fonk, waaw, jëmm la joo xam ne moom ni ko Yàlla fonke wax dëgg Yàlla moom dara àggu ca. Fi mu ne ku ne xam na ne jaam moom Yàlla lañ koy def, Waaye genn leen rek lañ gis Yàlla ci moom di ko defal, di ko def moom, muy julli ci yonente bi. Julli ci yonente bi jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla ci moom da koy def, te Yàlla moom lañuy jaamu, moom jaamu Yàlla yépp moom lañ ci jublu. Xam nga amul lenn loo xam ni fi mu ne maanaam moom Yàlla da koy def, ndax moom la ñuy jaamu. Xam nga julli yeeg woor yi moom lañ koy defal, moom dara waru ko moom lu may moom xam moom ñun ñëpp moom la ñuy jublu di ko jaamu. Moom nag mu am genn ci jaamu Yàlla yi gëm tànn ne da koy def, te mooy julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Moog malaayikam yëpp dañuy maase di julli ci rasulullahi. Maanaam loolu lu rëy la, benn jaam rek, jaam boo xam ne Yàlla ak malayka yëpp dañu maase di julli ci moom, loolu sëñ bi dara gën ko rëy. Bu pare nag yëmu ci woonu nun ñëpp nag, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaw, kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku Yàlla fonk la. Waaw, moo tax Yàlla tànnal ko fi ne tey suñu borom da ko dafa yonente bi wax na ne mboolem nit ñëpp bañ nekkee ay xeet, Yàlla daa tànn xeet wa ci gën, ci biir xeet woowu mu tànn giir ga ci gën, giir googu mu tànn xabila ba ca gën, xabila ba mu tànn, dégg nga, maanaam famille ba ca gën. Noonu la ko toppe di tànn di tànn, wax ne ana xiyaarun min xiyaar. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne Yàlla ko tànnal njaboot gi mu jaar, ay maamam ak ñam jaar ba ca aadama ba ni mu feeñe, ñuñ tànn lañ, kenn ku ci yéefar mësta am, ñëpp ñu baax lañ, ay jullit lañu woon ñu gëmoon Yàlla. Sëñ Tuubaa daan wax ne abaawu ahmada na aw anit danas, na aw anit danas, dañoo sori taq-taq ak tilim tilim, waaw, ak lu bon. Li xayrihim dabbal laayinu id xanas, maanaam iblis ak li muy bari bari pexe mësta amu yoon ci mboolem ñi nga xam ne ci ñoom la yonente bi jaar ci ñoom. Waaw, wax na ne ataahu man usulahu turran xaras dikran bihi afxama kulla man daras. Maanaam usul, ay usulam mooy mboolem ñi mu feeñe, ñi mu jaar, Yàlla ko sàmm. Loolu la sëriñ bi wax. Moo tax sëriñ bi moom dara wax ne moom mooy attaahiru bnu taahiri. Yaakaar naa ci xattaab fa la wax ne yaa taahirul xasanu bna taahiril xasani bni taahiril xasani bni taahiril xasani tahir ni al yawma min dambin gada kabali. Yow mi nga xam ne da ngay ku laab di ku sell te taaru, di doomi ku laab te sell te taaru, kookee di doomi ku laab di ko sell te taaru, noonu la ko toppee sa maam yëpp noonu lañ demee, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla da koo tànn, wax ne wa huwa alkarimu alladi ma zaala muntaxaban min saadatin kullu fardin minhu munfaxama. Maanaam Yàlla da ko mas di tànnal ñami jaar. Waaw, waxtu wu ne xam nga suuf si maanaam waaju baax du fi jóge mukk, waaju baax ju sell, nitu Yàlla, nitu Yàlla yi am na lu ñu tuddee ay al xutbul xaws, mooy ñoo xam ne tey daanaka ñoom mun ñoo ñàkk ci kaw suuf. Xutbul xaws boobu mooy daanaka ki jiitu, ki gën a kawe ci nit Yàlla yi ci kaw suuf. Day am imaamaani, ñaari imaam yoo xam ni bu fi xutba bi jógee kenn kee koy wuutu, imaamaani ñu wut ñeneen keneen ci abdal yi, ñu ay abdal ak ay awtaat, yëpp ay darajaat la yoo xam ni suñu borom ne wax ci alxuraan ne hum darajaatun indallahi. Xam nga lahum darajaatun boo ko teg hum darajaatun indallahi. Léegi moo tax suuf si moom loolu mus fee ñàkk, léeg-léeg nag ñu feeñ, léeg-léeg ñu nëbb. Am na jamono yoo xam ne lépp kéefar mën naa not, ñu nëbb ba kenn du leen xam. Fa kéefar ga gën a dëlle sax, nga xam ne fa la yéefar yi gën a bare, kéefar gën faa sax, foofu sax mën nañ faa nekk masalan, waaye kenn du leen xam. Moo tax loolu mës ta dañ ci kaw suuf. Suuf moom waxtu wu ne dana am nit ñu baax ñoo xam ni ay mën na nekk sax ab yonent, nabi. Xam nga nabi moom man nga am na yoo xam ne dañ leen a yónni, am ñoo xam ne yónni wuñ leen. Nubuwa dafa am nubuwa amma ak nubuwa xaasa. Nubuwa amma ku ne mën na cee dugg. Yenn borom xam sax wax nañ ne ginnaaw yonent bi sax nit mën na ca àgg, ndax mooy moom ab tolluwaay la ci jege Yàlla. Nubuwa boo xam ni àgg ci suñ borom, da nga jegeeñal ko boppam ba jiital ko ci kanam bi nit ñi, malayka yi man di jëflanteeg moom, comme sayid soxna Mariama. Soxna Mariama xam nga du ku Yàlla du yonent, waaye am na ñu koy saxalal nubuwa amma bii nii, ndax malayka yi dañoo wax ak moom, id qaalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaaki wa taharaki Wastafaaki ala, maanaam mboolem li Yàlla defal ko yonente lépp def na ko ak moom. Karaamaat yi gis nga xar baax yi feeñ ci moom, ci Zakariya bi mu ñëwee ci moom fekk maanaam moom fi mu tëju di fa jaamu Yàlla, xéewal yi ay fur wi ñu def ko fa, indil ko fur wi yoo xam ne de dafa mel dañ ko watt léegi, te foofa amul fenn kenn ku fay yéeg ba ku indil fur wi. Mu ne ko lii ku la ko jox? Mu ne ko lii Yàlla xéewali suñu borom la. Gis nga hunaalika daa Zakariya. Zakariya daa xam ne ginnaaw kii waaju baax la, kon fii bërëbu ñaanu ya ñaan suñu borom la. Mu daal di ñaan suñu borom ngir Yàlla may ko doom, ndax mosu ko am. Mi ngoog kon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la ko suñu borom mas di tànnale ñamu jaar, ni ko sëñ bi waxee: nadbun karimun min al axyaari wal kurama xurrun wala xurrin jaxaajixa xurrin fadluhum azuma qad ustufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bima yuxjilu al axyaara wal uzama. Yàlla ko def muy ab tànneef bu bàyyi ko ci ay tànneef. Ñamu jaar ñëpp nag nee na kenn ku ci mas a def lu jur gàcce mbaa luñ mën a sikkal amut. Waaw, dinaay wax ne fi mu ne Abu Abdul Muttalib, xam nga kutub téere siire yi moom, siira fi ne kenn ku ne mën na ko bind. Kenn ku ko bind fi ne na nga gisee siira rek noonu ngay bind fi ne. Fi ne noonu bu ñuy waxtaan siira fi ne dañ ko waxtaan ci anam goo xam ne am murite, maanaam siira bu murite la ñuy wax. Waaye am na ñoo xam ni masalan bu ñu lay jàngal siira ca nañ ko dégg rek, nga xam ne yonente bi fi ne tey Cheikh Bouti laa gis, Mouhamad Saïd Ramadan Bouti laa gis mu wax ci tabaxaat yu mujj ci fiqhu siira, mu wax ne moom mas nañ ko, maanaam mas nañ koo bëgg a fay ngir mu bind siira ci anam gi nga xam ne moom la ko ñenn bindkat yi bind. Fi ne am na bindkat yoo xam ne comme Haykal ak ñu demee noonu, nga xam ne ñoom yonente bi da nga liir téere ba tey, waaye xarbaax yonente bi yépp duñ ko ci tudd moom. Ñoom yonente bi moom ab abqari la ñuy wax, abqariyun, maanaam yu demee noonu la ñuy wax. Waaye yonente bi du abqari, yonente bi nabi la. Nabi xam nga mooy koo xam ne daan Yàlla nee na, xam nga loolu suñ maanaam bokkut ak ab abqari koo xam ne xel may ñëw wala yu demee. Ngoog moo tax nag jëmmi ñiy bind ci siira loolu la ci am ak ñi koy nettali, nga xam ne mën nañ lay nettali. Tey abu maa ngi doon ñëw ci Seyd Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mooy maamu yonente bi, nga xam ne ñëpp fi ne ñuy bind siira dañu xam ne ñoom kenn yéefar la ñu woon nangam, waaye Abdul Muttalib ba Abraha ñëwee di bëgg a màbbu Kaaba gi, te Abraha ñëw ba jege Makka, xam nga buur yu njëkk yi dañ daa def rek, ñoom buñ dee dox moom jur guñ taseel fi ne dañ koy jël, dégg nga maa jëfandikoo dañ ko jël, waaw luñ taseel jël ko moom. Buur yu njëkk yi ci tooñ lañ nekkoon, mooy gaañ yi nañ daa defee rek, maanaam waa Kajoor gi li nga xam ne sarax ndonga Njaay mbaa mu jël ak dooleem, nga xam ne tey gétt goo dugg moom bu la neex nga jël gétt gépp. Abraha noonu la def, maa romb jurug Abdul Muttalib mu jël ko. Abdul Muttalib dem ci moom di ko laaj ak juram, mu ne ko yow yaay borom dëkk ba, ma ñëw di màbbu kaaba gi nga di ma laaj sa xar yeeg sa bëy yi, xanaa kaaba gi ñorul la? Mu ne ko ah kay, bëy yi maa ko moom, waaye lil kaabati rabbun yaxmiihi, lil kaabati rabbun yaxmiihi. Xam nga rabbun yaxmiihi loolu du shirk, loolu maanaam loolu xam nga ngëm gu leer naññ la. Waaw, loolu moom ngëm gu leer naññ moo ci feeñ. Lil kaabati rabbun yaxmiihi, xam nga mënoon na ko lil kaabati laata wa uzza wala yooyu, déedéet, maanaam nekkut woon ci loolu, ku baax la woon. Moo tax Sëñ Tuubaa moom day wax ne moom koo xam ni jàpp nga ne yonente bi moom gënut ci nit ñi, bàyyi ko wut itam ci ñi nga xam ne ñoo maanaam ay tànneef la, nee na yow tuskare ñeen nga la, ñeen la. Sëñ Tuubaa day móolu ñi nga xam ne dañ jàpp ne yonente bi dañoo jóge ci ñoo xam ne mën nañoo nekk ay mushrikoon ay déedéet, ñoom ay ñu baax lañ. Tabban liman ankara kawnal muntaqa muhammadin xayral baraya mutlaqa. Moo tax sëriñ bi ba jàngal nañu ba tàyyi askanam wu sell wooy. Boo demee ci almasar bu Shaafi dangay gis mu wax ne muhammadun sayyidul atbaai wa ru'asa al mustafa al mujtaba saafi min al kadari daaka al karimu alladi ma zaala muntaxaban min afdali nnaasi mud ansaahu dul qadari nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaarin saadatin usuri.
Tànneef la boo xam ni dañ ko tànne mu bàyyi ko ci ñu baax, ñooñu ñu tànnaat leen ba ñu bàyyi ko ca ñu baax, noonu lañ ko toppee ba ca Sayyidina Adama. Qad istufi min shirafin ma ata ahadun minhum bi fahishatin turwa an il athari bal kulluhum min nikaahin la sifaahin kama xaka dawul ilmi wal irfaani fi siyari. Ñoom ñëpp ku ci mas a jaar sax ci sëy boo xam ni du sëy bu dagan bu dëppoog ni ko Yàlla bëggee fi ni amul, mboolem ñi meññ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag la duggee ci wax nag ñi nga xam ne ñoom la ñoo meññ rasulullahi. Muhammadu najlu abdillahi man nasabu li shaybati alhamdi najli haashimin alwazari wa huwa ibnu abdi manafin ibni qusayin wa daaka ibnu kilaabin ibni murrata axi alxafari wa huwa ibnu kaabin salilan li lu'ayihimu daaka ibnu gaaliba najli fihrin aldamiri wa huwa ibnu malikin almaarufi muntasiban linnadri najli kinaanatin axi alfajari wa daaka najlu xuzaymata bni mudrikatin salili ilyaasa man yunma ila mudari wa daaka najlu nizaar ibni maaddihimu salili adnaan dal mahfuuzu fi lxabari. Loolu mooy maam yonte bi li nga xam ne moom wér na ci. Waaw, la ko jiitu nag loolu ay wuute la ci am, la ca topp jëm kaw. Mu ngoog sëñ bi nag teg ca ne wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari. Maanaam mooy sopp bi Yàlla bi nga xam ne moo tax Yàlla sàkk mbooleem lu mu sàkk, mbindeef yépp li tax Yàlla sàkk leen mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu it noonu ko sëñ bi waxee, loolu noonu la ko yonente bi waxee. Imaamul xaakim indi na ci xadis boo xam ni mooy xadis bi nga xam ne moom la Seydina Aadama alayhi salaam ba mu defee lam def ba Yàlla wàcce ko ci kaw suuf, nee na dafa ñaan suñu borom ci barkeb Seydina Muhammad ngir mu jégal ko. Suñu borom daal di koy jégal ne ko foo xamee kooku? Mu ne ko damaa xool bi nga xamee ne sàkk nga ma te bàyyi ma ci pay yooyee, damaa def fu ma geesoo rek damay gis boo defee laa ilaha illa dañuy def muhammadun rasulullah, ma xam ne sa turu sell wi kat koo ci toftal rek kooku sopp nga ko, moo tax ma ñaan la ci barkeem. Mu ne ko nag kookee bu dul woon ak moom du ma la sàkk. Wala riwaaye boo xam ne wax ne bu dul woon ak moom du ma sàkk mbindeef yi. Riwaaye boobu xaakim wéral na ko, mi ngoog sëñ mag bi wéral na ko ndax wax na ko, mi ngoog ndax yemul ci loolu sax xala wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal basari wa kassamawati wal ardina qaatibatan wal barri wal baxri mithla alriixi walshajari wa hakada aljinnu aydan ma'a bahaa'imiha wa kaljamaadaati mithli annabti walxajari min nuurihi kullu nuurin saatiin bisana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal qamari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ne xadis bu awaliyatu nuuri nabi, loolu it wax naa ba tey ne borom xam-xam yi suufiyanke yi ñoom wax na ne saxa kasfan mooy leeram moom xadis bi Jaabir nettali, Jaabir ibnu Abdillah wax ne daa laaj yonente bi lan la Yàlla njëkk a sàkk, mu ne ko nuura nabiyika yaa Jaabir, nuura nabiyika yaa Jaabir. Xadis boobu borom xam-xam xadis yi dañ ko woyofal, waaye nit it suufiyanke yi ak aarifuna billahi yëpp wéral nañ ko moom, waaw wéral nañ ko. Mooy moom ak leeram la Yàlla njëkk a sàkk, ci la sàkk itam mboolem lu may moom. Moo tax su fekkee di wax aadamul mulki ak aadamul malakut, maanaam arwaax yi aadama arwaax moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aadamu nag abul bashar nag nga xam ne mooy aalam bi ñu ne nii ak jëmm yi nii seen baay ñoom mooy aadam mi nu xam, aadamu nabi. Waaye aalamul malakut wala la jiitu moom arwaax yeeg loolu la ko jiitu, loolu ka ca jiitu aadam mooy ki jëkk rek fi ne daanaka aadam mooy nit ki njëkk. Arwaax yi itam nag ka ca jëkk nag mooy ruuxu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne tey ruux yëpp moo leen di moo leen mooy seen kilifa, mooy seen baay. Annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim wa azwaajuhu ummahatuhum. Mi ngoog kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la demee woon, di jëmm joo xam ni xëy na bisu gàmmu ba dinañ gën a mottali, waaye sëriñ bi moom melal nanu ko, wax na ne jëmm ju taaru la amee woon. Nabi yi nabiyun jëmmalallahu zaatahu, maanaam suñu borom ci moom moo taaral jëmmam ja, kama ahsana al axlaaqa bi tuxri wa ruqi, nga xam ne ni jëmmam taaroo noonu la ay jikkoom taaroo, xalqan wa xulqan Nu mu ko waxee ca ci jës bu waaw, wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Waaw, mooy jëmmam la joo xam ne Yàlla ci moom moo sotti mboolem lu dib taar ci moom. Waaw, maanaam mooy ki gën a taaru ci jaam ñi, gën a rafet ab xar kanam, nga xam ne ku ko masa xam rek doo ko mën a muñ. Wajhu nabi, sëñ bi wax na ne wajhu nabi anwaru min badrin wa min kulli munirin fa huwa bil madxi qamin. Wax na ne xar kanamu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a leer mboolem luy leer. Yonente bi leer googu yi ñuy wax ci xar kanam am na ci loo xam ne leer gu ñuy gis la, maanaam leeru saayir la. Am na ci loo xam ne leeru saayir la, ndax wax nañ ne soxna Aïsa radiyallahu anha mas nay yor pusaam di nas, mas naa yor pusaam di ñaw, Yàlla dogal puso bi, maanaam làmp bi daanu, puso bi rot, maanaam gisul li muy nas. Yonente bi dugg si nag, bi mu dugg see rek leeru xar kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la niitu ba nas ci puso. Xam nga nee na bi mu ko nasee ba noppi ne ko yow day Abu Kabirinil Hudali la mu waxoon de, bu la gisoon dana xam ne yow day yaa ci gën a yey ci bayitam woowee. Waaw, bayit di teewlu moo ko, yaakaar na wax nañ ko ba tey. Waaw, mi ngoog. Kon loolu mooy li sëñ bi wax ne wajhu nabi anwaru min badrin wa min kulli munirin fa huwa bil madxi qamin wajhu nabi dil mazaya al afyadi axjala shamsan muxjilan badra yadi. Waaw, loolu sëñ Tuubaa wax na ci lu baree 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 bari, misaal na ko itam ca Jazbul Qulub. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi ne saxaaba yi dañ ko warmaaloon, loolu lépp waxtaan nañ ko, Yàlla ci moom moo leen digal ñu warmaal ko, ne leen ku fi ne ci wetam sa kàddu gën a kawe kàddoom, say jëfay yàqu. Waaw, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum. Maanaam seen jëfay yàqu. Xam nga waxul ne day am bàkkaar, xam nga mënoon ne da ngeen am bàkkaar fi ne naan sàngara ak yooyu yëpp, fi ne boo ko dee bàkkaar ngay am, waaye sa jëfee jiitu woon moom yàquwul. Waaye bu sa kàddu gënee kawe kàddu gu Rasulullah fi jotaayam, maanaam sa jëfe yàqu. Xam nga jëmm jooju sëñ bi, maa jëmm ju Yàlla fonk la. Waaw, mi ngoog. Inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yanqiluuna. Ñu lay jooru di wax Muhammad Muhammad, ne ñoo ñoom dañoo amatum xel ci moom. Waaw, mi ngoog. Ñi nga xam ne itam inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa. Maanaam ñi am taqwa dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne buñ toogee fi ñoom dañuy sàmm teggin, buñ toogee ci Rasulullah dañuy sàmm teggin, duñu yëkkati seen kaddu. Moo tax fi ne ñi ko melal bëriwul, fi ne motuñu 15 daanaka wala ci lañu toll. Ñi ci gën a siiw mooy Hind ibnu Abi Halata ak Seydina Ali ibnu Abi Talib. Hind ibnu Abi Halata moom yonent bee ko yar, ndax soxna doomi soxna Xadija la radiyallahu anha, ak ku mel ne Seydina Anas ibnu Malik itam ak Seydina Ali ibnu Abi Talib. Mi ngoog daanaka ak ñu néew a néew rek ñoo ko melal, waaye niñ ko melale moom mën na maa jeexale foofu nu barkeloo ko ci jëmmam ju sell ja. Mooy dañoo wax ne jëmm ju rafet la amoon, jëmm ju màgg la itam, maanaam boo gisee nii du ko tuuti ba nga xam ne maanaam da nga koy xeeb ci jëmm ji, waaye du ko rëy itam ba am yaram ju ñuy wax. Fi ne mujjug dundam nag la xaw a am yaram tuuti, waaye aggul ci am yaram bu ëpp, yaram bu ëpp woo xam ni maanaam day gàkkal doomu aadama. Xar kanam itam ñi ko melal ñépp dañoo wax ne xar kanam bu leer la amee woon. Waaw, guddul woon itam waaye gëttul woon itam, digg bi nit la, li ñuy wax digg bi nit. Waaye li ci yéemu mooy ku masa fi ne nit ki, nit ku njool lu njool njool bu ngeen àndee di dox, ku leen seen day wax ne yonente bee ko sut. Bu toogee ci biir ay nit itam ñoo xam ne dañoo njoole nii itam moo leen di sut ba tey. Waaye tey bu ña nga xam ne ñoo njoole bu ñu fa jógee day delluwaat di digg bi nit rek, nga xam ne boo gisee doo ko xamee nit ñi. Nga Moom ci moom sax dana wax ne ju'ila al xayru fi ribaati. Mi ngoog mu nekkoon jëmm joo xam ni fu mu toogee nit itam mbaggam mooy sut sa mbagg, waaw, ak loo njoole njoole. Dënn bu xaw a yaatu la amee woon, waaye agul ci rëy bu ëpp nag, sallallahu alayhi wa sallama. Ñaari mbagg yi itam dañoo xawoon a sore, baida ma bayna man ki bay ni. Xar kanam bi itam, lex bi itam, li ñuy wax lex ci moom itam lu ratax la woon, loo xam ni dafa tàlli, amul dara ñagas-ñagas wala gàkk-gàkk wala gëgëstal bu ci nekk. Kawar gi ma amee woon itam kawar gu ñuul kukk la woon, maanaam ay bijaaw bariwu ko woon. Li ñuy wax xun fuqa lii nii ci ron tuñ wi, loolu moo amoon na ko te amoon na bijaaw, waaye kawari bijaaw moom dañ ko daa wàññi. Jëmmi ay bëtam itam, maanaam bët yi li ci weex day weex tàll, li ci ñuul ñuul kukk, waaye teewul am na nag lu mel ne sidit gu xonq gu nekkoon ci biir bët yi. Waaw, mbicc bët yi itam kawar dafa amoon karaw, maanaam li ñuy wax mbicc bët yi nii, bët yi maanaam mbicc yi nii, xefi dafa am kawar, dafa amoon karaw. Mi ngoog mu amoon nag li ñuy wax bakkan bu jekk, bu tolloo, bu yem, boo xam ni ëppul yéesul ba tey. Ay bëñam itam noonu la demee woon, nga xam ne moom dafa weex tàll, amoon itam li ñuy tuddee sàkkara yàlla, mooy diggante bëñ yi. Waaye nag bu masaa di wax day mel ni ak leer day bàyyi ko ci bëñ yi di génn, moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam bu masaa di wax ni ko imaamu Tirmisi nettali ci Samail, mooy ida takallama ru'ya kan nuuri yaxruju min bayni sanaya. Waaw, bëñ yu jëkk la amoon yoo xam ne daa tegaloo rangaloo, waaye amoon ay diggante, maanaam li ñuy wax sàkkar yàlla amoon na ko, waaye lu mel nag leer da daa génne ci bëñ yi. Ay tuñ nag moom dañoo xam ne moo ko gënoon a jekkale ci kaw suuf, ni yàlla bindee, maanaam li ñuy wax gémmiñ ci moom, loolu moom mooy ko gën a jekkale moom. Ahsana ibadillahi shafatayni wa altafahum xatma famin, noonu la Abu Nuaym wax ci Dalailu Nubuwa. Mu nekkoon koo xam ne itam mënees su wax ne daa xonq wala daa weex, mboolem xeeti couleur yépp la ko yàlla dajale daanaka. Nga xam ne weex goo xam, weex boo xam ne dañ koo jaxase ak ko xonq, ak itam li sëñ di wax maanaam sumra, waaw, mooy ñuul, xeeti couleur yëpp daal moo dajoo ci moom. Xam ne mënees su wax daa weex wala daa xonq wala daa xeereer. Mi nga jekkoon ab taxawaay, cër yi itam jot sëkk, loxo yi itam dafa saxoon karaw, loxo mi dafa saxoon karaw, waaye maanaam li ñuy wax dënn ci moom amutoon karaw, yenn karaw rek moo saxewoon ci li tàmbalee fii ci njëlbeen gi ba ca li ñuy wax jumbux. Yooyu yëpp nag bu dee ci nun ñi rek, sallallahu alayhi wa sallam. Mi nga mu nekkoon koo xam ne itam ab loxoom nii loxo bu yaatu la, waaye dafa nooy nepp. Ndax Sayyidina Anas ibnu Malik wax na ne maa masastu xazan qattu wala xariran alyana min kaffi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maanaam mësuma teg loxo ci lu gën a nooy maanaam loxob rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Du xariir, du leneen. Xariir mooy sooy xam nga day nooy, waaye ni muy nooy nooy loxob rasulullah moo ko gën a nooy. Mi ngoog mu nekkoon koo xam ne itam ndëggoom itam fi ne fu mu masaa bu daa dox dox bu gaaw lay dox, waaye ndëggu li nii digg ndëggu li du àgg suuf, du àgg, du daal suuf. Mi ngoog ab jéegoom nag jéego bu yaatu la daa doon, waaye du loo xam ne moo ko ci jublu, noonu la doon doxee. Moo tax ku masaa àndal moo lay raw. Dawut geesu itam, waaw, dawut geesu. Te itam bu masaa di naan itam dawut def li ñuy wax gëndax li, day naan ñetti guux, day guux teggi, guuxaat teggi, noonu lay naane. Loolu sax mooy sunna niñ ko xamee.
Bu ma saa ànd ak mbooloo itam daw leen bëgg a jiitu, benn mu nekk seen digg wala mu nekk ci ginnaaw, ndax dara wax ne xallu dhahri lil malaikati, loolu la daa wax. Mi nga kooku daal mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abu Hurayra wax na ne mësumaa gis lu mel ne moom cib taar, mësumaa gis ku mel ne rasulullahi cib taar, waaw, mësumaa gis it ku ko gën a gaaw cib dox, dafa mel ne suuf si dañ ko koy taxañal, waaw. Nee na itam mësta am takk ndeer, fi ne takk ndeer dawu ko am. Loolu da doon leeru kese moo tax bu ma saa dox fenn kenn gis takk ndeeram. Bokk na ci li gën a yéemu itam guddi gi itam, même bu làmp bu ñu fayee làmp yëpp ni muy gisee ci bëccëg noonu lay gisee ci guddi, sallallahu alayhi wa sallam. Weñ yi itam dawuñu dal ci kawam. Xam nga leer ak leer fi ne xam nga moom weñ mënu cee dal. Weñ li muy dal mooy jëmm suñ jëmm matériel yi loolu la mën dal mi ngoog. Moo tax Ummu Ma'bad moom it misaal na ko misaal yu leer, wax ne wa moom it xëy na loolu dinañ ci gën a ñëw incha allah ci jataay ci topp. Kooku daal mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi moom wax nañ, mën nañu wax ne mbindam yépp moom rek la ci tagg. Wa huwa alkarimu alladi laada alkiraamu bihi lamma daraw annahu faaqa alwara karama wa ma mada min raisin xaaza martabatan illa walaaza bihi kay laa yara alama ajdaaduhu alkurama laazu bihi wa xawaw bihi almaqaamaati waltaqriba wanniama li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi aadama nuuran fiihi munkatima lil mustafa xayri xalqillahi qaatibatan ma lam yakun li raisin sha'nuhu. Mi ngoog, yal na Yàlla taas ci barkeem te defal nu tawfeex yi nu mën a màggal bis bi ci anam ga nga xam ne moom la Yàlla gën a gërëm te gën a dëppoog ni ko sëriñ bi bëggee ci daraje Sëriñ Tuubaa. Kon mën nañoo jël benn laaj wala ñaar bu kii nu doo ko mottali jataay bi. Waxtu bi nag dama yor li ko yoon di koy natt, moo tax mën naa weesu. Bismillah.
Man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fahuwa radd. Mel ni ci war yi dañuy wax ne kon gàmm dañ ko sos, yéen bi doo ko def, ginnaaw bi itam taabi'in yi yooyu doo ñu ko def. Loo ci doon ci wàllu?
Loolu li ma ci waxoon rek laa ci wax. Wax naa ne man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu, maa laysa minhu mooy lu ci bokkul. Xam nga lu ci bokkul loolu mooy bidaa. Lu ci bokk kon du bidaa. Xam nga yonent bi wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasana, xadis mi ngi ci saxiixu Muslim. Maanaam man sanna fil islaami sunnatan xasana, xam nga dafa am lu ñu tuddee sunna xasana, maanaam ku sos sunna su rafet, jëf ju baax, nee na falahu ajruha wa ajru man amila biha, maanaam da nga am tuyaaba ja, ku la ca roy dana am tuyaaba ja. Xam nga loolu kon moo lay xamal ne kon du lépp luñ sos ginnaaw yonte bi rek bidaa la. Xadis boobu moo loolu lay tekki. Ñaareel ba itam Seydina Omar, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga bayu fi salaat tarawih yi ñu def. Salaat tarawih yi, xam nga yonente bi ci jamonoom kenn ku ne sa kër ngay jullee, sa néeg ngay jullee say naafila. Seydina Omar moo ñëw, wala jàkk ji sax daa lañ fi jullee, waaye kenn ku day julli sa julli bopp. Seydina Omar moo ñëw wutal leen jenn imam ñu koy ñuy julli ci ginnaawam. Loolu ba mu ko sosee da caa teg ne ni'matil bidaatu haadihi, ne lii bidaa bu rafet la. Maanaam bidaa du lépp lu yonente bi deful rek fi ne maanaam bokkul ci diine déedéet. Loolu ku la ko wax xamul diine ci moom.
Ak itam li ñuy wax ni bu ñu ko laajee lu koy tax a woor bis altine ba ni yow mu wultu fii.
Waaw.
Loolu itam tegtale woon ni yéen bi daa santaane ñu def gàmmu itam.
Xam nga loolu tegtale wut ne santaane na ko, waaye tegtale na ne maanaam màggal bis boo xam ni bis bi yonente bi feeñoon, maanaam màggal ko ak fonk ko ak dundal ko, loolu baax na, loolu lay tegtale. Maanaam ginnaaw moom bis bi mu feeñ nee na ci laay woor, ci moo maanaam bis bi dama cee feeñ moo tax ma koy woor, lu loolu la wax. Loolu kon tegtal, maanaam bu tegtal bu ko déglewut itam tegtale na ne màggal bis bi yonente bi feeñ loolu lu baax la, ndax yonente bi daana ko def. Loolu déggewu ko ci. Mi nga ñaareel ba itam xam nga loolu Maanaam ba tegtal yi bari na, man dajale naa ko, yaakaar naa ci bërëb, yaakaar naa waxtaan nañ ko sax ba tey, am na fu ma ko dajalee, wax ci lu bari. Maanaam xam ñooñu ngay tudd noonu, ñooñu ak mboolem ñi koy weddi yegguñu benn. Ñaareel ba itam 1000 at ya weesu, maanaam yonte bi jamono gàddaay gi ci moom, saxaaba ak yooyu, ba ci bañ ko tàmbalee def moom mawlid bi bari ba ni hijriye bi, taarix hijriye am 1000 at, amul benn borom xam-xam bu mag bu ko weddi fi ne. Loolu rek dalil la ci, maanaam borom xam-xam yi lépp luñ ijmaa, lépp loo xam ne am na ijmaa ci borom xam-xam yi ñëpp dëppoo ci loolu, dañuy xam ne lu baax la. Yonent bi wax na ne laa tajtamiu ummati ala dalala aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, maanaam xeet wi duñ maase daje ci loo xam ne ak réer la ak lu bon. Yaa ngi dégg, te mbooleem borom xam yépp maase nañ ci def gàmmu. Mi ngoog fi mu ne mën naa la jox misaal ci yennati borom xam. Waaw, wax naa ne benn misaal rek bu gaaw. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Bu ngeen dee bëgg, na ngeen bëggee ci rahmatullahi ak bi fadlihi. Rahmatullahi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mooy innama ana rahmatul muhdaatu, loolu moo ko wax. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Du loolu yàlla ko wax. Mi ko léegi ba tey suñu borom moo ne kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka. Maanaam mawlid mooy lii rek fi ne, mawlid dañ ko def mooy nii ñu def, toog wax dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nettali ko, def ay bernde xew séddale ko. Maanaam yooyu noonu benn benn yooyu noonu loo ci mën a weddi amul. Mënoo weddi jàng alxuraan, mënoo weddi waxtaan ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënoo weddi joxe xewal itaamu taam, yooyu yëpp mënoo ko weddi. Loolu nag wutal ko bërëb mënu ko wutal ko bis ak jamono, loolu mënu ko xaraamal. Yaa ngi dégg, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xéewal yàlla ci moom wax na ne xéewal la gum nu baaxee, laqad manna allahu ala almu'minin is ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mi ngoog ba tey li ma doon wax léegi te mooy ijma da cee am, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am imaamu Shaatibi ci kitaabul i'tisaam wax na ne loolu sax day gën a guddal, waaye dafa am athar boo xam ne day wax ne maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa inda allahi xasan wa maa ra'aahu almuslimuuna qabixan fa huwa inda allahi qabix. Lépp loo xam ne jullit ñëpp dañ cee maase, xam ne loolu lu yàlla gërëm la, maanaam jullit ñëpp duñ maase ci leen, te ijmaa daa am ci gàmmu. Tey alxaafis ibnu Daxiyata masalan, ku ne xam na ko, muy ab xaafis muhaddis bu mag, ak lu mel ne Cheikhul Qurra Samsuddin Ibnul Jazari, nga xam ne mbooleem ñi jàng qiraat yëpp ci moom la ñuy dal, nga xam ne moom gis naa la wax naa la téere bi mu ci def léegi Urfu Taarif. Masalan alxaafizul Qastalaani Ibnu Hajar al Qastalaani masalan, ak ku mel ne alxaafis Saxaawi ak Ibnu Hajar al Asqalaani ak Zeynuddin Ibnu Abdul Karim ibnu Hasan ak Ibnu Kasir masalan, alxaafis Ibnu Kasir, Ibnu Rajab al Hambali, Ibnu Nasiruddin Dimasqi, ak ku mel ne alxaafis Suyuti masalan, Abu Shamata ak ad-Dayba'i, ba ñi nga xam ne ay fuqaha lañ, ku mel ne Ibnu Hajar al Haythami masalan. Yaa ngi dégg, ñii ñëpp kenn ku ci ne bind na ci gàmmu saxal ko. Yaa ngi dégg, ba ci al Bulqini, Sirajuddin al Bulqini ak Mu'taqid al Maghribi, Burhanuddin ibn Rifaata ak Ibnul Jawzi, Abul Faraj Abdurahman, ak ku mel ne ñii ma la wax ñëpp fi ne njëkk 1000 at lañ, maanaam mi 1000 at yi nga xam ne ci gàddaay gi ñoom ñëpp moom lañ, ñoom ñëpp saxal nañ ko. Ñaari borom xam yi nga xam ne ñoo ko saxalut, ñooñu kenn ki mooy Shaatibi masalan, imaamu Shaatibi, Moom bokk na ñi nga xam ne dañ ko weddi moom. Imam Saati moom weddi na ko weddi bu wér. Yaa ngi dégg mi ngoog. Ak kan? Ak Omar, Cheikh Omar ibnu Ali ibnu Salim al-Laxami Sikandar al-Fakihani, ab maliki la sax moom, ab suufi la sax moom, ay tool da ko weddi. Ñaar ñooñ ñoo ko weddi weddi gu wér. Dafa am ñoo xam ne dañ cee wax ñaari wax, ku mel ne tey Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya da ko saxal ci bërëb, weddi ko ci bërëb. Ibnu Taymiya waxam yëpp noonu la daanaka, lu mu wax fi day wax fii lii, wax fële la ci des. Fi ne tey ci iqtidaawu siraatal mustaqim, ci iqtidaawu siraatal mustaqim wax na ca ne fa taadimul mawlidi wa ittixaaduhu mawsiman qad yafaluhu baadu nnaasi wa yakunu lahu fihi ajrun azim li xusni qasdihi wa taadimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maanaam am na feneen fu wax ne maa yuxdisuhu baadu nnaasi imma mudahatan lin nasara fi milaadi Isa alayhi salaam wa imma mahabbatan lin nabi. Loolu mooy nun xam nga ne mudahat li nasaara xam nga dugalun ci gàmmu, leen ci dugal mooy mahabbat rasulillah sallallahu alayhi wasallam moo ci dugal. Xam nga Ibn Taymiya moom daa wax ñaari wax, moo tax ñenn ñi di sukkandikoo ci ay waxam, yenn wax ji mu wax jàpp ne da koy dàq, mi ngoog. Ñenn ñi itam di sukkandikoo ci li mu wax. Ak Ibnul Xaaj borom madaxal bi moom it da cee wax wax joo xam ni daa diingat yi nga xam ne neexut yàlla ci te nit ñi di ko def ci biir gàmm, waaye moom daqul gàmm. Waaw, ñi nga fi xamaan nag ñuy wax nag mooy suñu classe gi, ay jànkat lañ ne noonu rek dañuy gëstu rek. Maanaam ñi nga fi déggaat ñuy wax mooy noonu ñi rek, ay gars la ñoo xam dañuy gëstu rek di dugg ci tër yi te xool daal la ñuy wax, maanaam seen xam-xam soriwul daal, moo tax ñu koy wedd.
Bu dee lu mel xaafis diw daa ci def turu diw moom, loolu luñ jublu ci waxin
Ah, xafis moom ab tolluwaay la ci xadis, tolluwaay la mooy koo xam ne moom am na ñuy wax ne mooy koo xam ne mokkal na gën jaa néew 100,000 xadis. 100,000 xadis nag saa yi ko ñi ko fi mokk 100,000 xadis ñi ko mokkal fi ñi ko mokkalaat ci gaa yi wedd. Moo tax man daanaay laybiri sama bopp di ko laybiri mboolem ñi gaa yi yëngu ci jàng nii, maanaam ñooñu ay déglu ay ñooñu bu leen leen déglu sëñ bi dañ leen di tardeel, dund gi dafa gàtt. Te yu baax yii nii mawlidu nabi li sëñ bi wax nii dara gënu ko ci maanaam boo amutoon benn xadis te sëñ Tuubaa saxal ko dara gënu ko wér. Maanaam mooy li gën a wér fi ne, maanaam sëñ Tuubaa maanaam mooy dalil bi ci gën a wér mooy sëñ Tuubaa daana ko def te digle na ko kon na ko, loolu mooy dalil bi ci gën a taxaw sëñ bi daal wax.
Te
Xadis yi ñu lay wax yépp fi ne ginnaaw yonente bi ya maanaam 100 at ak nangam, 200 at ci lañ ko toog a tàmbali dajale.
daa mel ni kon
Maanaam dama bëgguma ko sax, bëgguma sikkal nii, waaye fi ne boo ci taxawoon fi ne man maanaam lenn loo ci lu ci dëgër dëgg dëgg daanaka fi ne maanaam yombul dëgg.
Léegi lu mel ni tanzimuhu bi sunnati, maanaam ban xeet sunna lay wax moom maanaam?
Sunna mooy li sunna nangu rek, li sunna jàngale ci jàng alquran ak jàng ak zikr ak itaamu taam ak yéen demee, mooy yi nga xam ne tey sax na ci sunna ni yonente bi digle na ko. Xam nga jàng alquran moom yonente bi digle na ko, tudd yàlla itam alquran na ko digle, uzkurullaha zikran kasiran, joxe aw ñam ak sarxe ak itaamu taam, salaatu ala rasulillahi, madxu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fàttalikonte ko ak waare ak daje gi ñuy daje itam, daje ngir daje itam, loolu lépp maanaam ngi daje ngir yàlla, loolu lépp suñu yonente bi dajee ñaax jëm, xam nga, ak joxe aw ñam. Loolu moom yàlla ci moom wax na ne ñee dugg sawara bu ñu leen laajee lu leen fa tee de, lu leen fi dugal, maa salakakum fi saxar qaalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin, daw ñu bernde, daw ñu bernde moo tax ñu dugal leen sawara. Fi moo tax bernde yi ñuy def maanaam ci sunna la, dara gënu ko taxaw fi ne ci diine. Diine xam nga diine daal du ay formalité. Diine say mbirum xol la moo xam ni yii ñuy def nii ak maanaam boo ko ci génnee diine dara diine du amati ci moom. Bismillah sëñ Njaay.
Kii borom Barzan ji day wax ne njëkk kii bi julli juróom dafa wax ne furida alayhi rakaataani fi subh wa fil isha. Léegi ndax alayhi googu ndax ci moom dong boobu moom moo ko daan julli wala ndax boole ci julli di?
Jullit ñi nag daa mel ne seenu njëlbeen loolu am nañu ko wax, am na ñu wax ne ci jullit ñëpp lañ ko farataaloon, am na ñu wax loolu, waaye am na ñu ne itam loolu yi nga wax maanaam du woon nekkutoon farata ci ñoom. Ñaari wax yëpp am na. Am na ñu ne jullit ñëpp daanañ julli ñaar rakkaa rek njëkk ñuy farataal julli, Mi ngoog alayhi, waaw, moom foofu de man de kon ci moom la ko askan. Wax jooju nag xanaa ma xoolaat ko, mi ngi ci barsan ji wala seetlu ma ko.
Ndax sëñ bi li nga xam ne dafa ki yoon yaram wi ngir di ci bind turu Muhammad wér na?
Dafa
comme dagg yaram wi.
Ah, loolu de awma ci xam-xam moom, loolu de noonu laa ko dégg rek, noonu nga ko dégg rek laa ko déggee. Awma ci itam maanaam nettali bu leer itam, ci gaañi laa ko dégg rek, gaañee koy nettali rek. Léegi ñu ne la sëñ diw nettali la, waaye sëñ diw mañ lay wax moom fekkiwul sëñ bi, man naa moom bu ko jëlee du ko jëlee ci ñeneen kon, waaye nettali boobu daal moom.
Dégg naa ko, waaye bu fekkee xam nga deret sobe la, est-ce que sëñ bi war moom àgg na ci mu jël deret di ci bind turu Muhammad?
Waaw, loolu moom moo tax kon nettali yooyu ñu taxaw ci daal. Ñaareel ba nag, waaye deret sëñ Tuubaa nag bokkut ak deret gaa yi nekk. Deret sëñ Tuubaa lu dara ju laaba laab la. Kon xaa mas naa def ñaan, noo ngi jégalu bu baax, xam naa bisu gàmmu ba kon insha allahu taala dañ dajewaat def ab jataay njëkk ñuy dem ca penc ma bu soobee Yàlla. Buñ toowee fii ba bu mindu nag doo ko dem ca penc ma njëkk loolu nag, buñ julee gee rek tàmbali bu kii ngeen teel a ñëw, dégg nga, insha allahu taala. Auzu billahi min asheytaani rajim.
بان لكل من له معقول
Iyyaka
أن وسيلتي هو الرسول.
Alayhim ghayril maghdubi alayhim.
بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على.